Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yàlla moo bind yërmande def ko muy 100 xaaj, mu téye 99 yëpp ci moom, wàccee benn benn boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee fas sax ci la yërëmee doom. Mu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy borom ñeewantal, di borom yërmande pour mboolem jullit ñi, di ngërmande tamit, di yërmande tamit pour mboolem aalam bi. Yàlla wax na ci Alquran ne: wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamina. Muhammad, yónni wuñ la lu dul nga nekk yërmande pour mbindeef yëpp. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum. Yërmande bu Yàlla def ci yow moo tax nga nooy ci jullit ñi. Wax na ko feneen ne boo xiisoon ci ñoom kenn du la topp. Moo tax ku ànd ak ay nit, nooy ci sa jikko, nooy ci say wax, baax na ci. Yàlla daal di ubbee téere yi nga xamante ne wàcce na ko ci asamaan. Bismillahi rahmaani rahim. Loolu la ko ubbee, wax ne: inna Allaha binnaasi la raufur rahim. Yàlla de ko am ñeewantal la ci nit ñi, waaye ku leen yërëm la it. Moo tax nit mënu laa yërëm yërëm ba yërëm la yërmande bu toll ni la Yàlla yërëme. Wa jaala rahmatahu allati wasiat kulla shay'in qariban min almuhsinina. Yërmandem bi nga xamante ne lu ne rek peeg na ko, xaj na ci. Yàlla daf koo def mu jege pour ñi nga xamante ne dañuy rafetal. Moo tax ki la dàq rafetal rek moo la ëpp ngërmande, moo la ëpp njëriñ, moo la ëpp yërmande boo xamante ne ci Yàlla lay jugee. Gannaaw bu mu waxee ne arrahmanu ala al arshi istawa, Yàlla mooy borom yërmande bi nga xamante ne yemoo na ci kaw arasham. Arsh mooy ci arab mooy chaise buur rek, lali buur. Yàlla nag yemoo na ci kawam, mooy rek moom moo ko moom. Comme lépp arsh moo gën a màgg ci li Yàlla bind. Fekkee Yàlla moo not arsh, waxuma ne nag leneen lu dul arsh. Istiwaan yaliqu bi daatihi la ko bàyyi fee. Rahmaanu allama alqur'ana, moo xam ne alquran. Xalaqa al insana, moo bind doomi aadama, moo bind aadam. Allamahu lbayaan, moo ko xamal xam-xam yu leer. Taabiran an ihaatati rahmatihi bi kulli lkainaati. Yàlla ci loolu la jaaree pour leeral ne yërmandeem muur na lépp, mbindeef yëpp muur na leen. Wa rahmatuhu taala la tanxasiru anwaauha wala anasiruha min taxlisin min addarari. Yërmande bi nga xamante ne Yàlla daf koo maye tënkuwut ay nu mel, tënkuwut, dégg nga. Wa isaal lil xayri, te loraange am terewut na yërmande Yàlla mi ngi fi. Yiw am tamit terewut na yërmande Yàlla mi ngi fi. Alim na anna al islam alladi huwa diinullahi alxaalid raidu rahmati rabbaniyati min badi sharai ila an yarisa allahu arda wa man alayha. Bàyyi mu nañu xamee ne l'islam bi nga xamante ne mooy diine Yàlla bi nga xamante ne dafiy bell fi musi jugee, mooy jiital yërmande Yàlla mi nga xamante ne mooy borom ci fu sharia yi commencé ba Yàlla fu muy donnee suufam moom ko, fu muy moomee suufam te moo ko musa moom. Wa man alayha wa huwa xayrul waarisina, kuy doon rek Yàlla ci gën. Wa qad sajjala alquran alkarim tamassuka al anbiyaai jamian. Yàlla leeral na ci alquran ne jullit yëpp jàppoon nañ ci lislaam lañ jàppoon, yonentu yëpp kay laay wax jàppoon nañ ci lislaam. Wa i'tizaazuhum bi islaamihim lillahi, te ñu ngi doon puukarewoo ci toroxlu bi nga xamante ne toroxlu nañ ko Yàlla, ndax islam mooy jébbalu rek. Seen jébbalu ci Yàlla ñoom ñëpp feeñal nañ ko. Faqad xaka, Yàlla nettal na an nabiyillahi Nuuhin, nettal na ci làmmiñu Nuux ne wax na ne: wa umirtu an akuna min al muslimina. Yàlla digal na ma ma bokk ci ñi nga xamante ne dañoo jébbalu Yàlla, mooy jullit ñi. Wa qaala an abil anbiyaai wal mursalina, wax na ci bàyyi yenentu yëpp ak ñu yónni ñi jox leen ndigal ak ñu yónni ñi te joxuñ leen ndigal ñi oote, muy yenentu Yàlla Ibrahim ne: ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Ibrahim musta nekk yahud, musta nekk ci nasaraan yi, walakin kaana xanifan musliman, ko doon sellal la te ku jébbalu woon Yàlla, jullit la. Wa ma kaana min mushrikina, te musta bokk ci bokkaalekat yi. Yàlla fu mu tudd Ibrahim ci alquran rek, lu gën a bëri dina gis mu setal ko ne du yahud, du nasaraani, ndax nasaara yi dañuy oote ne Ibrahim ci ñoom la bokk, yahud yi ne Ibrahim ci ñoom la bokk, te Yàlla saxal na ne yahud ak nasaraan ñëwuñ lu dul gannaaw Ibrahim. Kon heure bu nekk Yàlla dana ko seetal, waaye ne musta bokkaale, ndax ñii ñu ngi koy oote, ndax ñoom liñ nekk bokkaale la, ndax ñii laqad kafara llaziina qaalu inna Allaha saalisu salaasa, te ñee tamit ñi ngi weddi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te gëm yonentu yëpp weddi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa awsa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu. Ibrahim jullit la musa doon, ba demee bay dee tamit loolu la dénk ay doomam, ne leen bu ma dee na ngeen nekk jullit. Yaqub Yaa bunayya inna Allaha astafa lakum diina fala tamuutunna illa wa antum muslimun. Yàlla tànnal na leen diina muy diina lislaam, bu kenn dee ci yéen lu dul ne nekk na jullit. Te Yàlla wax na ci Alquran ne man yabtaghi lislaam diinan falan yuqbala minhu. Diina bu dul lislaam, diina buñ fi wane ne diina la du diina, te ku tànn diina bu dul lislaam kenn du la ko nangu, Yàlla du la ko nangu. Wax na ci an anbiyaay bani Israil, yenentu bani Israil yi, Yàlla wax na ci ñoom ne inna anzalna tawrata fihi hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna alladina aslamu. Wàccee nañ Tawraat, leer nekk ci moom, njub nekk ci moom. Yenentu yi nga xamante ne jébbal nañ Yàlla nekk ay jullit, moom la ñuy attewoo. Te ku attewul lu Yàlla atte rek, ci yéeféer yi nga bokk. Wa qaala an Musa alayhi salaam, Yàlla wax na ci Musa ba tey: yaa qawmi, yaa qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina. Musa mi ngi oo nitam yi, yaa qawmi, moom ngi leen di askanale boppam, mooy dafa bëgg ñu yegg ci mbaaxam gi. Yéen sama nit ñi, fekkee gëm ngeen Yàlla, war ngeen, in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu, bu ngeen gëmee Yàlla na ngeen wéeru ci Yàlla. Te Yàlla képp ku wéeru ci moom rek mu doy la, mu doy la, fegal la lépp looy ragal. Fekkee ay jullit ngeen, na ngeen gëm Yàlla te na ngeen wéeru ci moom. Yusuf tamit Yàlla nettali na ci moom ñaanam bu mu wax ne tawaffani musliman, Yàlla, Yàlla nga faat sama bakkan bi te fekk na jullit la, wa alxiqni bis saalihiina, nang ma jotal ma àgg ba topp ñi nga xamante ne ñoo ñu baax ñi. Suleymaan tamit noonu, Yàlla wax ne allaa taalu alayya waatuni muslimin. Ba muy bind Balqiis loolu la wax: bu leen jéem a kawal kawal sama kaw, na ngeen ma dikkal te fekk na yéen a ngi jébbalu nekk ay jullit. Balqiis tamit noonu, wa aslamtu maa Suleymaan lillahi rabbil alamin. Comme Balqiis tegtal ne Suleymaan jullit la, jébbalu naa man it ànd ak Suleymaan pour Yàlla mi nga xamante ne mooy borom àddina lépp. Isa ak ay xawaariyam, mooy toppam yi, wax na ne amanna billahi washhad bi anna muslimun. Gëm nañ Yàlla, Yàlla, Yàlla nga seede ne ñun ay jullit lañ. Gëm nañ Yàlla, Yàlla, Yàlla nga seede ne ay jullit lañ. Wa aslamtu ma, dégg nga. Wa qaala an xaatimi al anbiyaai wa Sayyidil awwalina wal axirin, yenentu bi nga xamante ne moo kaste mbooleem yenentu yi, mooy sang ñi jiitu, mooy sang ñi ñëw it, ñi mujj. Wax na ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sama julli yi may sellal pour Yàlla la, samay jaamu pour Yàlla la, sama dundu, sama dee, lépp Yàlla rek la ñeel, te Yàlla duma ko bokkaale kenn. Loolu la ma Yàlla digal te digoo naa ko ci julli ñëpp, maa leen jiitu. Dégg nga. Fa tamassuku, bàyyi mu ne jàpp bil islaami, fa tamassuku bil islaami ayyuha al ixwatu huwa taaridu li rahmati al ilahiya. Jàpp ci buumu lislaam pare nekk jullit, loolu mooy ne nit ki pare na pour gaaral boppam yërmande Yàlla tabaraka wa taala. Te kenn mënu laa yërëm ni la Yàlla yërëmee. Bu bëggee yërmande Yàlla wàcc ci yow, mooy yaa ngi nga jàpp ci lislaam, ndax Yàlla moom la la tànnaloo. Ala fa taaradu li hadihi rahma. Bàyyi mu ne waawee, maa ngi leen digal ne na ngeen gaarloo yërmande bi, bi tamassuki bi hada diin al xaalidi. Ni ngeen koy gaarloo mooy ngeen jàpp ci diine Yàlla bi nga xamante ni mooy béel te du fi mos a jógee. Qaala anhu alxaqu jalla wa ala, Yàlla mu kawe te màgg tey dëgg, wax na ci ne inna diina inda Allahi lislaama, diine fa Yàlla lislaam la. Ku jël beneen diine bu dul lislaam, jëloo benn diina. Wa man yattabi gayra lislaami diinan falan yuqbala minhu, ku topp diine bu dul lislaam duñ ko nangu ci moom mukk. Wal islaamu, te lislaam nag rafada, bañ na ashirka, bokkaale Yàlla. Yàlla mun naa jéggalu ne ba mu des bokkaale Yàlla, ndax Yàlla moo ne ana aghna sharikayn. Loo ma boolee rek ma bàyyi la fa dem sama yoon. Du ma bàyyi kenn boole ma ak dara. Te Yàlla bañ na shirk, bokkaale. Bàkkaar bu ne Yàlla mun na koo baale, ba mu des bàkkaar yi shirk. Dégg nga? Wa ibadat al waxidi al ahadi al fardi samadi, Yàlla mi nga xamante ne mooy kenn, mooy wéeruwaay. Dégg nga? Lislaam bañ na, nangu na ne dañoo war a jaamu Yàlla kenn te bañ a bokkaale ak Yàlla keneen ku dul moom. Dégg nga? Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu doy na ci kennal Yàlla. Yàlla jurul kenn, kenn juru ko, te amul benn maas. Bil ixlaasi wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diina. Dégg nga? Digaluñ leen lu dul ngeen xam Yàlla, jaamu ko, te fekk na yéen a ngi sellal diina ji nga xamante ne ci ngeen nekk. Walan yadxula ahadukum aljannata bi ilmihi illa ida taxammadahu llahu bi rahmatihi. Kenn ci yéen du dugg aljana ci xam-xamam, lu dul ne Yàlla daf ko muur ak yërmandem. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog na bés mu wax ay saxaabam ne laa yudxilu ahadukum amalahu aljanna.
Qila wala anta ya rasulallah? Qala wala ana illa an yataxamadani llahu bi rahmatihi. Kenn ci yéen mënut a jëf ay jëf yu baax ba jëfam yu baax yooyu dugal ko aljana. Mu ne waa ba ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne ba ci man, lu dul ne yërmande Yàlla daf maa pegg. Ndax jëf yi bëri na, waaye xamoon na Yàlla bu ci nangu. Te Baay wax na ne benn jëf rek la Yàlla di dugalee nit aljana, waaye benn jëf rek la Yàlla di dugalee nit safara. Comme xamoo ban jëf la la Yàlla di dugalee aljana, da nga sax ci def lu baax. Xamoo ban jëf la la Yàlla di dugalee safara, da nga wattandiku yu bon yi ak tarxiis yi, di ñaan Yàlla, Yàlla musal ci. Maa warada fi xadis saxiix wa kama fi l-ayati al-karima. Noonu la rotee ci xadis bi, noonu la rotee ci aaya bi ne kenn du dugg aljana ci xam-xamam wala ci jëfam yu bëri. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayru mimma yajmauna. Maa ngi leen wax ne ngëneeli Yàlla bi ak yërmandeem, na ngeen ci bëggee, na ngeen ci kontaanee. Dégg nga, loolu moo gën ci li ngeen dajale. Dégg nga, mi ngi junj mawlid rek. Wa maa dalika fala budda min al amali imtithalan. Ànd ak loolu lépp ne ngëneel Yàlla rek mooy mbir mi, ànd ak ne nit ki war na di jëf lu baax ngir topp ndigal Yàlla yi. Nit def na fi lu bon ba ci tëddaay dee, Yàlla def loo ko benn mbir mu dugg fa aljana, ndax aljana lañ ko bindaloon. Nit def na fi lu baax bay waaja dee, Yàlla tarxiis loo ko mu def leen lu bon dugg safara. Waaye ànd ak ne yërmande Yàlla bi la ñëpp di wéeru, ñu tamit war nañoo di def ndigal yi, di bàyyi tere. Wa aqimu salaata, na ngeen taxawal julli, ndax luy wane ne kii julli la, kii yéeféer la, mooy julli rek. Wa aatu zakata, na ngeen joxe asaka bu ngeen ko amee, laallakum turxamuuna, bu ngeen ko defee da ngeen am yërmande Yàlla. Ayyuha al ixwatu, yéen mbokk yi ci Yàlla, tayaqanu jazman annahu bil imaani billahi waxdahu wal inqiyaadi li ahkaami al islaami wal ixsaani fi l ibaadati tatanazzalu rahmatu al ilahiyatu kama asharat ilayhi al aaya. Na ngeen xam ne óolu gëm ne gëm Yàlla moom kese te doo ko bokkaale kenn, topp ndigali lislaam yi ba yegg ci lixsaan, jaamu Yàlla comme ni ko Yàlla diglee, xam Yàlla, ci loolu rek la yërmande Yàlla mun a wàccee. Comme ni ko aaya bi junjee ne inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Yërmande Yàlla lu jege la, waaye ñu jege mooy ñi nga xamante ne ñi ngi rafetal. Wa qawluhu, ak waxam bi moom subhanahu wa taala, wa atiu rasula, na ngeen topp yonentu ci lim leen digal, laallakum turhamuuna. Yërmande Yàlla loolu moo koy wàccee, topp yonentu ak topp Yàlla. Wa taatu rasuli, topp yonentu bi mooy lan? Hiya tamassuku bil kitaabi wa sunnati, jàpp Alquran, jàpp sunna yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu la Alquran digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, sunna ni ki noonu. Loolu mooy topp yonentu bi. Faqad kaana xuluquhu alquran, yonentu bi jikkoom Alquran la woon, comme Sayyidatuna Aïcha, Sayyidatuna Aïcha nu mu ko waxee: Alif lam mim, dalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladina yuminuna bilghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alif lam mim, allahu alam bi muradihi. Mufassiruna yu bëri firi nañ baatu alif lam mim, ñi ne xasam la, ñi ne asmaun lil malaikati, ñi ne asmaun muqtadibatun asmaillahi tabaraka wa taala. Masalan mim nga ne majidun ba mu jeex. Waaye ñu gën a bëri ci mufassiruna, allahu alam bi muradihi, Yàlla rek moo xam lu mu ci namm. Dalika alkitaabu, am na yeneen tafsir yu gën a xóot yooyu yëpp tamit. Dalika alkitaabu laa rayba fii, téere boobu di Alquran, mi ngi koy junj junj ku sori te fekk ne màggaayam bi rek la ci jublu. Amul benn sikk ci téere boobu, waaye njub la pour ñi nga xamante ne dañoo ragal Yàlla. Ñu ragal Yàlla yi mooy ñan? Mooy alladina yuminuuna bil xaybi, ñi nga xamante ne gëm nañ xayb, mooy lu fàddu. Wa yuqimuuna salaata, ñi ngi taxawal julli. Wa mimma razaqnaahum yunfiquuna, lu ñu leen wërsëgal ci alal ñi ngi koy bokkoog nit ñi di leen ci jox. Wa qaala, Yàlla wax ne: attaa'ibuuna al-aabiduuna al-haamiduuna as-saa'ihuuna ar-raaki'uuna as-saajiduuna al-aamiruuna bil-ma'ruufi wan-naahuuna anil munkari wal-haafiduuna li huduudillah. Way tuubi, way jaamu Yàlla, ñi sant di wër ci pay Yàlla bi, di sujuudal Yàlla, di ko rukuwaal, di digle lu baax, di tere lu bon. Wal xaafiduuna li xuduudillahi, ak ñiy wëttu li nga xamante ne mooy li nga xamante ne Yàlla moom la limital nit ñi. Inna al muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati. Ba tey jullit yu góor ñi ak jigéen ñi ak way gëm yu góor ñi ak yu jigéen ñi, ba ajran aziman, Yàlla lim dencal yu baax yooyu yëpp, a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran aziman. Mooy ñi nekkal Yàlla, topp ay ndigalam, topp ndigal Yonent bi, bàyyi seen tere, ñooy ñi nga xamante ne lépp lu baax ci àddina Yàlla moom la leen ko xadul. Fa hada ayuha al ixwatu sabilu ibtigaa rahma, yoon bii ma rëddal leen de mooy yooni sàkku yërmande Yàlla. Wa mimma yuthliju sadra anna rahmatallahi la xadda laha. Bàyyi mu ne bokk na ci luy bégloo xol yi mooy ne yërmande Yàlla amul limite, amul doyo, amul fu mu jeexee tamit. Tibri tudd na ci téeréem annahu lama xalaqa Allahu aljannata qaala laha imtaddi. Yàlla mu bindee aljana daf ne ko tàllalul. Fa qaalat kam wa ila kam, ba kañ ma tàllalu ba yegg fan, ba kañ tamit.
Qaala imtaddi mi'ata alfi sana, tàllalul 100,000 at. Famtaddat, mu daal di tàllalu. Fa qaala laha imtaddi, mu la ko Yàlla waxaat ko ne ko tàllalul, mu waxaat ko, mu waxaat ko 100,000 at, mu waxaat ko tàllalul. Mu ne ba fan, ba kañ? Mu ne ko tàllalul 100,000 at. Fa qaala imtaddi mi'ata alfi sana, ba muy ñeent. Mu waxaat ko, fa qaala laha imtaddi, mu waxaat ko 100,000 at. Fa qaala laha imtaddi, mu waxaat ko tàllalul. Mu ne ko ba kañ? Mu ne 100,000 at. Famtaddat, fa qaala laha imtaddi, fa qaala ila kam? Fa qaala mi'ata alfi sana. Famtaddat, àddina di tàllalu rek. Fa qaala imtaddi miqdaara rahmati, na nga tàllalu tàllalu bu em ni sama yërmande. Yërmande Yàlla amul dayo. Fa hiya tamtaddu abadal abidina, aljana du dañ di tàllalu, ndax comme yërmande Yàlla du dañ di tàllalu, du dañ di fi nekk te amul yemuwaay, aljana tamit du am yemuwaay. Fa laysa lil jannati tarfun, aljana amul cat. Kama anna laysa li rahmatillahi tarfun, ni nga xamante ne yërmande Yàlla amul cat, aljana tamit amul cat, ndax si liñ ko aj amul cat. Buñ la ajee ci mbaax, mbaax rek nga mën a def. Buñ aj ci mbon tamit, wala iyaazu billah. Wasabilu ila dalika huwa taallumu diini wa tatabbuihi. Yoon pour yegg ci yërmande Yàlla boobu ak lii ma wax lépp mooy jàng diina, xam ko, di ko jëfee. Jàng diina, xam ko, di ko jëfee. Wa bi dalika taarifuuna wa tuqaddiruuna qadra hadihi tajammuat. Bàyyi mu ne bu ngeen jàngee diina, topp diina, da ngeen xam, da ngeen wàccee wàccuwaay toogaay yi ñuy am, mooy toog di màggal Yonent bi, toog di waxtaan ci Yàlla, da ngeen xam dayo bu mu am ngir feeñuwaay yërmande Yàlla màgg yu muy Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, allati ahdaha arrahimu arrahman fi hada alyawm alazim wal iid aljasim wal mawsim alkarim. Ci gàmmu rek, ndax li ñu am yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Kon buñ jàngee ba xam diina, xam Yonent bi, danañ xam dajaloo pour Yonent bi naka la day ci Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Wa innani ujaddidu wasiyati lishababi. Bàyyi mu ne maa ngi yeesal sama dénkaane pour ndaw ñi, li shababi almuslimi, pour ndawi jullit ñi, bi taallumi hada diini. Ndawi jullit ñi, maa ngi leen di dénk bu leen dañ di jàng diine ji. Suma bi taallumi kulli ilmin naafiin. Gannaaw bu ngeen jàngee diina ba xam ko, maa ngi leen dénk ngeen jàng bépp xam-xam boo xamante ne xam-xam bu am njëriñ, bu leen mën a jëriñ ci àddina, dégg nga, bu leen mën a jëriñ. Kulli ilmin naafiin, ilma al axirati wal ula. Wa tadakkar qawluhu taala. Xam-xam àddina, xam-xam alaxira, bu ngeen ci mën a jàng gannaaw bu ngeen jàngee diina rek, maa leen koy digal. Xanaa mi ngi dëggal waxam bu wax ne wal yawma makkalu lahum ulumu zahiratun tasxabuha funun. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko ci Alquran ne ñu ngi lay nettali xibaar yonent yu jiitu woon ngir dalal sa xel mi. Faqad qaalu inna alxikaayata jundun min junudillahi. Wax nañ ne nettali ñii, nettali nii benn armée la ci armée Yàlla yi, lëlu xare la ci lëlu xare Yàlla yi. Yuayyidu biha qalba man yashaau, Yàlla dana ci dëgëralee xooli ko neex min ibaadihi. Ndax nit mun nañ laa nettali benn sëriñ, benn jaar-jaaram, Yàlla jaare la fa topp loola ko ba nga mujj mel ni moom wala nga mel lu ko jege. Kon nettali baax na, ñii nettali nit ñi taarixi mag ñi baax na, lu ci baax lépp war nañ koo nettali. Wa tasallaxu bi turiqi sufiyati al abraar. Bàyyi mu ne na ngeen ngàndaayoo ci topp yooni sufiyanke yi nga xamante ne dañoo baax. Bépp yoon bu baax ci sufiyanke nit war na koo topp, bañ ci Yàlla maye tariqa tijaan rawatina, kon nañ ci gën a jàpp. Ibadallahi abraari, ibadillahi almuqarrabina, sufiyanke yi nga xamante ne ñooy ñi rafetal, ñooy jaam Yàlla yi nga xamante ne dañoo jege Yàlla, al atqiya yi ñi nga xamante ne dañoo ragal Yàlla. Alladi anaaru turuqa sunnati almuhammadiya, yooni sufiyanke yi nga xamante ne leeral nañ yooni sunna yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi daal di aar l'islam tamit min aydi tuxaati, ci loxo ñi nga xamante ne dañoo beew di xeex ak moom, al mustaamirina, bi ictiraafi haulaai wa iqraarihim wal xaq ma shahidat bihi al aada. Noonu sax seedal nañ ne sufiyanke yi ñoo fi taxawal diine ji te ñooy sellal yooni diine ji, ñooy sellal sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, te ñooy ay noonu lañ, te dëgg noonu moo koy seede, dëgg mooy lu noonu seede. Wa min al musifi an yujida al yawma jahalatu almutaallimuna yushannicuuna ala sufiyati wa yadkuruna sunnata wa yaddacuuna alxirata alayha. Bàyyi mu ne bokk na ci lu ñuy may njàqare tey mooy ñu gis ay nit yoo xamante ne dañoo réer, dañoo réer te dañoo jàng, ñu jàng ñu réer, ñoo xamante ne dañuy saaga yooni sufiyanke ba pare di tuddee na ñoom ñooy ñooñu sunna. Mu ne loolu bokk na ci lu bëri njàqare pare di waaye dañoo am fiir ci loolu, te sufiyanke yi gën leen a nekk ni si sunna, sufiyanke yu baax yi yu bàyyi di wax. Wa hal sunnatu illa ma jaa bihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xanaa sunna lu mooy lu Yonent bi indi.
Ne ko waaw, loolu la kay. Wa minhum man yatataawalu ala tariqa tijaniya, am na ñi nga xamante ne dañuy jéem di xas yoonu Seydina Cheikh radiallahu anhu, allati ma nusibat ila Cheikh Ahmad Tidiane illa tajawuzan, yoonu Cheikh Tidiane bi nga xamante ne ci majaaz rek lañ ko askan la Cheikh Tidiane, waaye ci dëgg-dëgg yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa inna asxaabaha kama yasifuha bi annaha muhammadiyatun, fa inna saaxibaha, borom muy Cheikh Tidiane, kaana yasifuha, daf ko daan melal ne lii tariqa Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la, ibrahimiya, wa hiya al-istigfaar. Tariqa Tijaan baalu Yàlla la, wa salaati ala nabi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ay sigatin, ci xeet bu munti doon ci xeeti julli, wa laa ilaha illallah, tudd Yàlla. Loolu da nga koy jàng ci suba, di ko jàng ci ngoon. Lii est-ce que kenn war na cee xas kenn? Na tax Bàyyi waxoon ne: ruwaydakum laa tunkiru an jahalatin li baghin wa udwanin wa ayni jafaa'i, wa mal wirdu illa dikru lillahi waxdahu, tusalli ala almuxtaari xayri waraa'i, wa ma fihi dikru cheikhi aw dikru gayrihi fa nahju yunawi dikra nahju shaqaa'i. Ruwaydakum laa tunkiru an jahalatin li baghin wa udwanin wa ayni jafaa'i. Mu ne wirdu bii nga muy wirdu Cheikh Tidiane nekkul lu du tudd Yàlla, te tudd Yàlla, Yàlla moo ko digal si Alquran ne fadkuruni adkurkum, digle na ko ba sonn. Tusalli ala muxtaari, julli ci Yonent bi, Yàlla moo julli ci Yonent bi ba pare digal ay malaakaam ñu julli ci Yonent bi. Ak kan moo ana kan moo amati ngant? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ak baalu Yàlla, nit ku ne mi ngi def bàkkaar, bu mu yëg ak bu mu yëgul, bu feeñ ak bu nëbbu, Yàlla moo digal na ngeen baalu. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Alquran Yàlla moo saxal istigfaar. Kon tariqa tijaan loolu rek la, ana lan la ci war a xas nit? Moo tax baa ngi ne nekk lu tudd Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak baalu Yàlla. Wa fi dikru cheikhi, tudduñ ci Cheikhu Tijaan, aw dikru xayrihi, tudduñ ci kudul moom. Fa nahju ñu naawi dikra nahju shaqaay. Ruwaydakum laa tunkiru an jahalati. Yéen ñuy weddi, bu leen weddi te fekk ne réeree moo tax ngeen weddi. Balaa ngeen weddi, ñëw leen ba xam lii lan la. Te nit lu mu réeree rek noonu ko. Li baxin wa udwaanin wa ayni jafaay, ngir bew ak noonu bul tax nga weddi dëgg. Dégg nga? Wa hiya al-istigfaar wa salaatu ala nabi wa laa ilaaha illa Allah, loo xamante ne ngay tudd ci suba ngoon, loolu amul dara luñ ci war a weddi loo nit. Bàyyi indi ay bayt yoo xamante ne am na ku ko waxoon ne: awa kufrun billahi, awa kufran billahi an qaala abdun muxlisan laa ilaha illa Allahu. Ndax weddi Yàlla la nit wax te fekk ne mi ngi ànd ak sellal ne laa ilaha illa Allah, ku dul Yàlla amu fi, ndax loolu weddi Yàlla la? Loolu bu dee weddi Yàlla la, ñëpp ay yéefar la. Aw an istaghfara al ilaha yurajji minhu gufraana ma janat hu yadaahu, wala nit baalu Yàlla pour Yàlla jéggal ko li nga xamante ne ay loxoom witt nañ ko ci bàkkaar, ndax loolu weddi Yàlla la? In yaku daa ya ayyuha nnaasu kufran falzamul kufra tahmadu uqbaahu. Ki woy bayt yi mu ne fekkee wax laa ilaha illallah te yaa ngi sellal, waaye def bàkkaar di baalu Yàlla, loolu mooy weddi. Yéen ñëpp na ngeen tax koo weddi, ngeen da ngeen sant mujj. Wa inni atadarrau lillahi taala, maa ngi toroxlul Yàlla, wa asaluhu, di ko ñaan, mutawassilan bi akrami xalqihi, di jokkaloo ci ku gën a tedd ci mbindeef mi, mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, an yu'izza al islam wal muslimina. Maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla teral l'islam, kaweel ko, yàlla na Yàlla teral jullit ñi. Allahumma ansur man nasara diin. Yàlla, Yàlla nga dimbale képp ki nga xamante ne mi ngi dox ci dimbale diina, moo xam ci ay waxam, moo xam ci ay jëfam, moo xam ci ay xaalam. Waxdul man xadala al muslimina. Yàlla, Yàlla nga gàcceel képp koo xamante ne mi ngi bugg a gàccal jullit ñi. Wa dammir adaa diin, na nga toroxal noonu diine yi, alladina kafaru, ñi nga xamante ne weddi nañu bani Israil, ci banu Israil. Dégg nga? Wa tahir lana baytana maqdis al Quds, Yàlla nga ko laabal pour ñun, mu delloo ci loxo jullit ñi. Wa harrir lana Palestine, Yàlla, Yàlla nga goreel Palestine bañ am liberté. Wa Seyna wa ruddaha ila ahliha, Yàlla nga leen delloo seeni ñooñ. Wansur ummata Misra, Yàlla nga dimbale waa Misra, waa Ordon, Yàlla nga leen dimbale, Suuriya, Yàlla nga leen dimbale. Bàyyi bëgg yonent bi moo tax mu jaar ci bëgg arab yëpp. Wa gayraha min bilaadil muslimina, xanaa ak yu dul yooyu ci dëkk jullit ñëpp ñu nekk ci xat-xat, Yàlla, Yàlla nga leen dimbale. Wa fil muslimina al arab wa gayra al arab makaida wa muamarat wa dasaais adaa islam. Yàlla nga dimbale jullit yi nga xamante ne ay arab lañ ak jullit yi nga xamante ne nekkuñ arab, Yàlla nga leen musal, fegal leen pexeeg noon yi ak yi nga xamante ne ñi ngi koy lal di ko def te bokku ci ngir lor leen. Ndax ñi xeex ak arab yi dañoo bëgg a xeex ak l'islam rek, waaye fi mu ne arab yi ci boobu ñooy xeex ak l'islam, ndax ñoom ñooy xeex seen boobu, ñooy xeex jullit ñi. Yàlla nañu Yàlla musal seen xay ñun ñëpp, delloo ñu seen Muhammad, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa taqabbal minna, Yàlla nga ñu nangul lépp lu baax li ñuy def, te nga xadul ñu, yombalal ñu def lépp loo xamante ne njub la. Wa inni urahibu bil wufuudi al mujtamiati min saa'iri anxaa'i Ifriqiya. Gan yi nga xamante ne dajaloo nañ fi ñëpp, maa ngi leen di tatagal, Ñu jugee ci dëkk yu fasantikoo ci réew Afrique. Wa ma tajammaat illa li mahabbatihi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi fi dajaloo ñëpp, dara indiwu leen fi lu dul bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nit ak ki mu bëgg ñoo ànd, comme bëgg yonent bi, xam nañ ne ñun ñi ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ushiru bi wajhin xaas ila al-ixwati alqadimina min jumhuriyat al-arabiyya al-muttahida, المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية والمملكة العربية السعودية والمملكة المغربية. Ñu ngi junj waa Saudi ak waa Maghrib ak ñoom ñëpp nga xamante ne teew nañu moom ci gàmmu gi. Wa arju lil jamii iqamatan tayyiba, maa ngi leen di ñaanal dëkkuwaay bu tee, wal awda bi salaam, ak dellu si jàmm. Wa salaam. Ibrahima El Hadj Abdoulaye Niass.